Wassalaamu ala xayri al-anbiyaai wal mursalin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu leen di nuyu, di leen gërëm, di leen ndokkeel ci bis bi ñu daje fii ngir jëmmi Yàlla ak Rasulullahi sallallahu taala wa sallam ak Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu. Mu xam ne bépp xeet am nañu ay jamono, ay béréb ak ci jëmm yoo xam ne xeli nit ñooña duñ leen fàtte mukk. Nee nañ waxul, nee nañ waxul de, duñ leen fàtte mukk ba ba saa di taxaw. Bis yooyu, jëmm yooyu ak béréb yooyu day sax ci xeli nit ñi, sax ci seen xol, ñu di leen fàttaliku ba faw. Bépp xeet kon am na ay way gën ñu bokk ci ñoom, am ay tànneef ñu bokk ci ñu yëkkati réew ma, sagal ko, màggal ko, di gànjaru réew ma. Sëñ Tuubaa nag di jëfi Yàlla, di taal bu suñu borom tabaraka wa taala taalal boppam, nam ci muy yëkkatiku di jëmbaxliku ba faw te du giim, du saxaat. Mu bokk ci jëmm yi nga xam ne taarix du leen fàtte, daf leen di gën a màggal, di leen gën a yëkkati ba keroog bis penc ba. Feeg jant bi ak weer wee ngi fi rek ñu di ko fàttali ko. Muy mbindeef moo xam ne léppam bind bu tooy la, léppam di ak waare ci képp kuy waaru. Mu bokk ci tegtali dëggal yi, bokk ci tegtali wéral yi, xam ne ak dogoom ak muñam rek doy na wilaaya. Mu doon jëmm joo xam ne Yàlla daf koo feesal dell akuk dogu, akuk mat, akuk wóolu. Nit la koo xam ne bu jógee jëm ci la mu jëm, dara mënu koo delloo gannaaw. Du deng deng mukk, du yéex mukk, day àgg rek fa mu jëm, du geesu jëm ci lenn. Muy nit ku daan xiise boppam, nit ku xiis ci boppam la, borom fit wu dëgër, borom xel mu lëng, di borom ngor gu mat sëkk, borom itte ju kawe, boole ko xam-xam bu bari ak tabe bu jaaxal ñëpp. Di nit jëmm joo xam ne du mer mukk lu dul ngir lu naqar Yàlla. Muy nit ku baax, bëgg baaxam jéggi dayo, ku rafet yéene la, li mu yéene boppam la yéene bépp jullit. Muy dem jéggal na doomu aadama yëpp ba jéggal ay noonam, du fayantoo mukk. Di nit koo xam ne kii ku woyofal boppam la, li Yàlla def ci moom lépp ba mu jommal nit ñëpp, taxul amul dara lu mu naw ci boppam. Ci Nahju Qadaa il Xaaji bi mu tër ngir jàngal jullit ñi teggin, dafa wax ci bopp bi ne: qaala ibnu cheikhihi allazi laa yaxmadu fi nafsihi siwa ismihi Muhammadu. Mu ni doomu sëriñam bi nga xam ne santul ci boppam lu dul turam yi mu tudd Muhammad. Nga xam ne kon jaloore yi ko Yàlla jox, kawte yi ko Yàlla def, ni mu nekkee di xetali jàmm ci kaw suuf, loolu lépp amu ci lu mu gis, boromam rek la gis. Nee na nawul ci loolu lépp, nawul ci boppam dara lu dul tur yi mu tudd muy Muhammad. Mu di jëmm joo xam ne ak takkoongu ci moom akuk dogu, du xóorent mukk, du kaf mukk. Bu dee bëreet jëm ci la ko tax a jóg, day dox ànd ak yarute ak teggin, du gis ci mukk ay loxoom ngir weg Yàlla boromam ak ngir ragal ko. Bu dee bëreet jëm ci boromam, day buddiku, du waaj, du fexee jóg. Irji'u ila rabbikum lay wane gannaaw ñi mu toogaloon.
Koo xam ne du jéem a xam mukk lañu nëbb ndax ay teggin yu bari. Day jéggal njuum tey nit ñëpp ak seeni rëcc rëcc ngir suturaam su bari. Du tudd nit mukk fu mu nekkul lu dul ngir bëgg a wax ci moom la gën a rafet ca lam ko xamal. Mu dëddu dëddu goo xam ne jàll na fa nit ñi xamee woon dëddu. Wakkiilu ci Yàlla wakkiilu goo xam ne weesu na fa nit ñi xamoon wakkiilu. Ragal boroomam ragal goo xam ne weesu na fa nit ñi xamoon ragal. Di ko muñ muñ goo xam ne weesu na dayo muñ. Ba ñu ne ko fa sabruka faaqa sabra naasi xatta samawta bihi ila a'la al maqaami. Sëg muñ féete na kaw muñu bindeef yépp ba suñu borom yëkkati la ci saw muñ googu teg la ca maqaama ba gën a kawe ci maqaama yi. Mu di ko sopp boroomam ba xamewul suukar ak kaani. Mu di ko namm boroomam fu mu toll ba mu dox digganteem ak lépp. Waxtoom ne jalañ ci dënd bi fekkoon ne nit ñi amee seeni aada ak seeni baax yoo xam ne sax na ci seeni xel, sax ci seeni xol, nekk ci seeni cër ba mënuñu ko bàyyi. Waaye moom mu nekk nit koo xam ne tëlee taxaw fa nga xam ne ña fa taxaw ñàkk a mën a dem fu ko sutat moo leen fa bàyyi, mënu faa taxaw moom. Mu di koo xam ne tëlee doyloo la nga xam ne ñi ko doyloo dañoo xamul ne dara gën na ko wala la ko gën mënuñ caa àgg, moom mënu faa taxaw, mënu koo doyloo. Mu dal di tàmbalee wuuteeg bindéef yi ci loolu. Mu bokk ci xeeti doomu aadama yoo xam ne ay jant lañu yuy leeral lëndëmi xol yi, di saafara yooyu ràggi xel yi, di ay waame ñeel marano ragal Yàlla, di ndox mu set mu méngat ngir magu maru képp ku bëgg Yàlla. Mu nekkoon nit koo xam ne sunu borom daf koo xaroo loolu lépp ngir yërëm gu mu yërëm jaam ñi. Mu nekk ni mu waxee boppam jaaral badii ajaban lil kawn, mu di ko dëkkaaleeg Yàlla di kéemaan bindeef yi. Ñëw na fi ba dem, bàyyi fi lenn loo xam ne, bàyyi fi kenn loo xam ne mën nga jóg def ko, lenn lu def lu ñu war a def bàyyiwu ko fi. Mu di jëmm joo xam ne ku ñëw gannaawam te di nit ku mat ku rëy, da nga naan jàll na fii la jaaroon, lii la fi bàyyi, lii de moo ko fi def. Ak foo mën a doon, wax boo fi ñëwee rek ba saa di taxaw. Not na xol yi, not ruu yi, dàkku seytaane. Muy jëmm joo xam ne suñu borom def na ci moom secret ci secret Yàlla yi, boo xam ne day xëcc xol yi way texe ñëpp. Xam ne boo ko nee jàkk am lu jóge ci yow, am lu dugg ci yow. Boo ko nee jàkk xool ko, bëgg àdduna dañ ci yow, ñeme Yàlla dañ ci yow, sàggan dañ ci yow, bëgg dara ji jëm ci dañ ci yow. Nga dal di xemmem Yàlla, namm Yàlla, bëgg Yàlla, fexe fexe jaar ci yoonu jub. Raxba ak raxba yépp ay àndandoo jëm ci yow ci sababu gisam. Da ngay dal di am cofeel, ndegam xol bu texe, xolub aji texe nga amee cofeel goo xam ne da nga koy namm ba foo tollu bëggaat koo gis, te waxtu woo ko gisee doo doy ci moom mukk. Mu di jëmm ji Yàlla jox fit ak fayda, daf naan déedéet fa nga xamee ne kenn ñeme wala gànt ku dul moom. Li mu fóot ci ay xol, li mu dindi ci réer, li mu dindi ci rëy, li mu génne doomu aadama ci yoonu texee di jaarale ko ci yoonu àjjana, kenn xamul nu mu toll. Mu ne day du ci jamono ji mu ñëwee, du ci béréb bi mu ñëwee, du ci béréb, du ci fakk yi, lenn loo xam ne mën naa tax ñu xalaatoon ne lii moo war a mën a tax mu mel nii, wala ku dikke nii ci béréb bii ci jamono bii war ngaa mel nii. Déedéet, ab xariyam dong moo tax mu fekk fu dara ñëwul mu def fa lépp, fekk lu dul dara mu def ko lu nekk, fekk lu amul njëriñ mu def ci njëriñ loo xam ne dana doy képp ku ko gis. Ak jeexitalam ci nit ñi foo ko lamb daj ko fa.
Aadama yi xëyee tudd ko 30,000 yoon. Foo fekk aji texe moom lay waxtaane, te ku ko sax la. Kon wacc na fi loo xam ne ba ba saa di taxaw, ku bëgg a jub jub, ku bëgg a texe texe, ku ko wan gannaaw nag xaw ma sax. Waxtaane ko mooy waxtaane suñu borom tabaraka wa taala. Wa inda dikri salihina tanzilu rahma. Dañu doon waxtaane Limaam Ahmad ibnu Hanbal ci kanamu ay ulamaaw yu jéggi dayo. Ba mu yàgg am ca kenn koo xam ne dafa ne: yéen a ngi teg Ahmadu Hanbal fu mu àggul de. Ba mu ko waxee, ulamaa yi ci des ne ko: yow day daanu nga jël boo xam ne doo jóge ci mukk. Ahmadu ibnu Hanbal de waxtaane ko mooy waxtaane Yàlla. Ko noonu Sëñ Tuuba waxtaane ko mooy waxtaane Yàlla. Wa inda zikri salihina tanzilu rahmatu la ulamaa yi wax. Dafa ñëw te ñëwul lu dul ngir xettali bindeef yi, ñëwul lu dul ngir leeral lëndëm gu fi nekk, ñëwul lu dul ngir dindi réer, ñëwul lu dul ngir dindi texeedi gi, teg fi ak texe ci yërmande suñu borom. Muy nit koo xam ne dafa xam la mu nekk, xam fa mu jóge, xam fa mu jëm, xam la ko tax a jóg, attan ñëpp it boot leen. Fa mu jëm leer ko lam fa am. Mu di wa daa'iyan ila llahi bi iznihi wa sirajan munira. Li suñu borom tabaraka wa taala waxoon yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax ñiy woote jëme ci Yàlla bari nañu, mu di boroomi xam-xam yu ami sañ-sañ, ami man-man, waaye nag ni mu ko waxee rek, li gën a jafe mooy wa daa'iyan ilallahi bi iznihi, ka nga xam ne Yàlla ci boppam moo la seet, moo la seet ba nga doy ko, mu ne la wooteel. Te moom dafa ne, suñu borom dafa ne ko bii lu si xul bii lu si, maanaam ñëw leen wéeru ci man. Roohi bindeef yi mu gàlloo fas leena añal yawmal qiyaam. Li tagin dafa ñeme bor de, dafa amuk fay, te fa mu fay daf lay fay ba wet la. Ndax nee na waalaaniyal abraaru fi uxraaya man xaada lii bilan biha qiraaya. Way baax ñi, ñi Yàlla baaxal te ñuy cëri suñu borom, man la ñu méngool yawmal qiyaam. Te bu keroogee sama bernde gi ma sama borom di berndeel amul àpp, du jeex mukk. Kon lu dul jeex mukk ku ne xaj na ca. Cheikh Ahmadou Bamba dafay nit koo xam ne li ñu tudde a cheikhul kaamil ci moom la dale yam ci moom. Képp koo xam ne kii wéeru nga ci moom, bu nu seetee gaa ñi nga xam ne moo leen yaral boppam, teg leen ci yoon wi, ni mu leen melal, kenn ku ci nekk foo dem yaay sangub ñi fa nekk. Dafa leen di muri seeni kiiraay ba ñu jàkkaarloo ko yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim. Yawmal qiyaam ba suñu borom tabaraka wa taala ne dana nu woo bépp kuréelu doomu aadama, seen njiit la leen jiite woon ci adduna nekk ci seen kanam jiite leen. Daf lay ñoril ba nga jàkkaarloog juróomi tolluwaay yi nga xam ne jaam bu ne da nga fa jaar, te benn tolluwaay bu ci nekk boo fa tolloo da nga fàtte lu suñu borom bindoon, ba da nga defee ne yow dong la suñu borom bindoon, ndax njàqare, ndax tiis, ndax jaaxle, ndax metit, ndax jaaxle gu metti rek. Bis boobale ak tolluwaay yooyee la lay won ba nga jànloog moom, mu wan nam lay wéttilee. Xam ne kon moom wéewul njort lu rafet ak wakkiilu ci yaatu yërmande Yàlla. Dafa am lu bir lu borom yëkkati teg ci loxoom, mu seet ko ba xam ne doy na ñëpp, mu ne zimaamul wara asri ladallahi fi yadi wa ma rumtuhu min malikin qaala bi. Kenn ku ci nekk daf lay leeralal ne ñaqu gor kenn du ko lekk ci neen. Bépp jaam boo xam ne bii sa digganteeg moom lu toll ne bën bën bu sa dox na ca ci xaq, moo xam dafa yëkkati jox la loo moomul, yeyoo woo addiye, mu yëkkati addiye jox la ko, bu keroog yowmal xiyaamee bala ngaa jéggi siraat, xaq joojee dañ ko dindi ci yow, bu fekkee ne mën a loo ko dara. Da Na la leeralal ne la xaraam na lekk ci turu diine, mooy am diine di feeñal diine di ko wane bay dunde diine, nit ñi doy loola ngir diine ji nga am, ñu teg la foo nekkul, ñu yëkkati seen ñaq jox la wala seen alal jox la, bu keroogee da nga ko delloo bu fekkee ne matuloo ko. Ki nga xam ne nag dafa woote ci ndigalal Yàlla mooy ki nga xam ne moo sañ loolu. Moo tax Cheikh Samba Diarra ne addiya mooy ki ko jagoo, ku def ne moom di ko jagoo, ku ko deful boo ko dogoo bàyyil mu àtte aw layam. Kon nag xam Yàlla, xam maandoom gi ak na muy àttee jaam ñi ëllëg ak ni njort di ware boroomam la njëkk a def ci sa xam-xam ba mu leer la. Ñu ngay digaale lépp loo digaale ñoom lu la leer lay doon. Nga xalaat bis boobee nga xam ne yawma tarawnaha tadhalu kullu murdiatin amma ardaat wa tadau kullu zaati hamlin hamlaha wa tara naas sukaara wa ma hum bi sukaara. Bis boobu nga xam ne bu keroogee bu doom aadama ne tëccët ci mbir ma, tiitaange dañ leen dugg joo xam ne ku doon jaboot ji nampal sa doom sax da nga ko sànni. Képp ku ëmboon da nga dal di wasin fi saa si ndax tiitaan. Da ngay jànloog doomu aadama yi ñu mel ne ñu màndi sàngara, ñu mel ne ñu naan ba màndi te du dara lu dul tiit ak jaaxle ak jàq ak mbugal mu metti. Bu keroogee yubassirunahum yawaddul mujrimu law yaftadi min azabi yawma'idhin bi banihi wa sahibatihi wa akhihi wa fasilatihi allati tuwihi wa man fil ardi jami'an thumma yunjihi. Bu suñu borom wanee jaam yi la fa nekk bañ ne ca jàkk, nga gis jëmm joo xam ne daf naan siiw, ñu bàyyi woon ko te jàpp doomam dugal ko ca mbugal ma, jàpp rakkam dugal ko ca mbugal ma, jàpp magam ak soxnaam dugal ko ci mbugal ma, jote ko ko ba jote ko képp ku ne ci kaw suuf, ñu fab ñëpp def ci mbugal ma te mu mucc moom. Nga gis koo xam ne dafa naan siiw loolu le. Loolu moo tax Sëriñ Tuubaa ngir bëgg jaam ñi bañ a waru mu ne waxtabiri rijaala qabla suhba wala tusaaxib xumran wala raxba. Bala ngay ànd ak kenn ci góor Yàlla yi na nga ko nattu, bul juum mukk ba ànd ak jëmm joo xam ne lu mu am am xel dof la fa Yàlla, wala borom xemmem téef la ci lenn ci mbiri àdduna. Te lépp li gën a rëy, li gën a tiitle, li gën a metti, li gën a jaaxal nit ci fu doomu aadama di jaar mooy diggante bi muy xar-xarle. Te diggante boobu seytaane day taxaw temm, ku amul lu la fa taxaw du baax. Ka àgg ca dayo ba gën a kawe ci daje yi rek, ba gën a sori, mooy ki fa mën a xettalee. Loo tax Cheikh sëñ bi ne wa kullu man lam yata'addab zamana ala yaday cheikhin fa yalqal mihana, li anna man adima cheikhan mursida fa cheikhuhu cheytaanu haysu qasada. Dana képp koo xam ne joxe sa bopp sukk fi kanam sëriñ boo xam ne mat na ko, cheikhan mursidan la, seytaan rek ay jàpp sam naf di la jaarale fa ko neex. Sëriñ bi nag bi mu ñëwee te fekk aada yooyu ma waxoon nga moo sax ci cëri nit ñi, sax ci seen xol, sax ci seen xel, te la ñu doyloo moom doyloowu ko, fa ñu yem mënu faa yem. Moo tax mu xotti yoon wu kenn mësul a jaar, mu jaar ca jaarale ca ñoñam. Mu sàkki daaraam, daara yi mu sàkk, jëmm yam fa jiital, ñuy jëmm yoo xam ne kenn ku nekk buñ la nattee ca àndaar ja da ngay koy fees dell. Kenn ku nekk ci taalibe yooyu nga xam ne ñoo sësoon ci moom te xam ko takkoo ko, kenn ku ci nekk ab téere nga, kenn ku ci nekk cheikhul murabbi nga, kenn ku ci nekk royuwaay nga, kenn ku ci nekk ab sang nga. Mu bind ci kayit lépp lu ñu war a bind ci kayit, lépp lu doomu aadama war a xam, sëriñ bi bind na ko bàyyi. Tomb bi tasawuf yi mu daan tomb, rëdd yi mu daan rëdd, di màndal nit ñi ci géej gi xikkam yoo xam ne xam-xam yu jóge ci boromam rek la dugg ci moom te teggiwul jaarul feneen. Itteem ji nga xam ne jenn rek la woon moo di xettali jaam ñi nga xam ne fu mu toll mu ngi yéene ji mu yéene doomu aadama yépp mucc, xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mépp mucc, mu def ko muy itteem guddeeg bëccëg, nga xam ne la mu
Enregistré képp koo xam ne kii ñoo ngi lay.
Te dëggu ca la nga nekk, la muy njëkk a noccee ci sa xol moo di mbañeel. Dootoo bañ benn jëmm. Sopp daraja la cay teg dindi ko ci yow, ni ci sopp àdduna dindi ci rëy. Yooyu bu dañee ci xol borom yomba defar. Dafa lay jox xam-xam bu bari, jox lay teggin, jàngal la nañuy toroxloo, jàngal la nañuy jaamoo Yàlla ak na ngay jànge alquran, jox la lewet, jox la ragal Yàlla bu tar, jàngal la fegu, fegu ci jëflanteeg nit ñi, fegu sa digganteeg sa boroom, fegu ci sa bopp. Nga xam ne boo dee dox jàngal na la na ngay doxe, booy toog jàngal na la na ngay tooge, jàngal la na ngay taxawe, booy liggéey mu jàngal la na ngay liggéeyee, jàngal la na ngay waxe. Jàngal na taalibe yépp ay teggin ci dox ak ci wax ak ci jëf. Boo seetloo seeni wax, seeni teggin dana feeñ ci wet gu nekk. Da ngay gis borom xam-xam boo xam ne bokkul ci yoon bi, buy waxtaane yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala muy waxtaane keneen ku baax, nga dégg mu wax waxin woo xam ne yow mi xam yar boobu sa naaw day rëcc. Soxna nga xam, xamuloo jabar. Ba mu ganee àdduna ngay wax, doone ba mu juddoo, ba mu génnee àdduna wala ba mu wujjee boromam ngay wax. Waxinu teggin yépp nga xam ne sax ne ci biir communauté bi, ba nga xam ne kenn koo ci gis bu doxee nga ràññee ko, bu waxee nga ràññee ko, bu jëfee nga ràññee ko, bu jëflanteeg yow it jàngal la ci biir jëflante ba. Noonu la Sëñ Tuubaa di defaree nit. Tëral na téere boo xam ne Nahju Qadaa'il Xaaji, képp ku seet lam ca wax da ngay bokk ci ñi gën a yaru ci àdduna. Te xam le na ca tàmbali ba ne ay teggiin mooy ngën ji ndàmb, mooy ngën ji magasin, mooy ngën ji trésor ci kaw suuf. Wa huwa fi daarayni xayru kanzi wa xayru ma tazza bihi zu izzi. Lépp lu doom aadama am ba tedd, teggiin a ca gën. Xam le na ne teggiin mooy leeral xol, mooy jegeel Yàlla, mooy jegeel mbindeef yi. Ñàkki teggiin, boo ëppoon xam-xam ci nit ñi, da ngay sori Yàlla, sori yonent bi, sori àjjana, jegi safara. Xam le ne teggiin mooy fekk ku amul woon juddu mu yëkkati la ba nga gën nit ñi. Ñàkk koy mooy fekk ku gënoon nit ñi ci juddu mu suufeel la ba ñëpp yab la. Nee na wa awwidi lisaana qawla alxayri tafus bihi wa tukfa kulla dayri li qawli sayyidil wara man kaana salla alayhi rabbuhu idmaan. Na nga tàmmal sa lamiñ wi wax ju rafet, suñu borom dana la cëral cër bu mag ci lamiñ wi te dana la sagal bépp lor. Kon ab taalibe buy wax, wax ji gën a tegginu gën a rafet ci wax yi lay wax, ndax Sëñ Tuubaa ko jàngal. Naka noonu la tere wax ju ñaaw, muy saaga la, muy tudd cër bu rafle, muy tudd loo xam ne lii àndaloo ci teggin wala loo xam ne day mer loo nit. Mooy wa kullu ma qabuha fil kalaami, noonu la ko teree. Tere ne kon saaga, nga xam ne xale boo gis mu nekk ci mbedd yi di saaga saaga yu ñor, di ko bàkkoo wane ne ak am fulla la ak ñàkk a ragal kenn, dafa yàqu te kenn defaru ko. Waaye tëralal nañ ko yoon woo xam ne bu ca jaaroon dana defaru. Kon mboolem luy xeeti mat, sëñ bi bind na ko ci këyit, rëdd na ko, tomb ko, jëfe na ko it ñu gis, ndax moom jëmmam rek janloog moom ab yar lay jox nit ki. Kon mat ci jëf, mat ci xel, mat ci xalaat mooy li nga xam ne moom la am njàngleem di mbir. Kon tarbiyatul kaamila day boole yooyu melo yëpp nga xam ne mooy meloy saahir, des na meloy baat yi nga xam ne daan ci dugg. Mu di dëggu ca la nga nekk, moo di sopp Yàlla ak yonent bi, sopp gu wér, sopp sëriñ bi, sopp gu wér. Faral naa koy nekk li ñu wax ne seen bëgg gi ngeen ma bëgg moo leen di jëriñ, waaye man su ma bëgg gi ma leen bëgg man du leen jëriñ. Nga xam ne kon buum gi yeew taalibe bi ci sëriñ bi moo di cofeel. Tax bi ne tuuba li abdin muridin sadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin la ca teg aw hadiyaati. Xam Ne kon ak wóolu koo xam ne bu adduna bépp bàyyi woon la nga nekk, du tax sag wóolu wàññi ko ci dara. Bu adduna bépp toppoon sa gannaaw fekk ci la ne la li nga amee fi gën, du tax nga dolli ko dara. Loolu taruk aju ci sëriñ bi moo la koy may ak yéene ju rafet, ndax lépp lu am jëpp jëf ju mu doon yéene rek ay àndaar ji ñu koy natte, yéene tax mu mat, yéene tax mu sakkan, yéene tax mu jëriñ. Kon topp ndigal ak wattandiku lu ñu tere mooy rasmaalu murid. Sëñ Tuubaa xamle na li ñu tuddee al usla, ngëneel ak rafet rafet yi ci nekk, ndax sëriñ ñetti sëriñ yi bi ñu ko waxee misaal nañ ko ba tàyyi. Cheikhu taalim ku ne xam na fa mu yem, waaye cheikhu tarbiya ak cheikhu tarqiya yeneen niveau ci yeneen niveau la placé yoo xam ne yu rawanteeg liñ njëkkoon a wax la. Loolu moo tax sëriñ bi ci njaal beenu taalibe yi daf leen daan ber ñu bañ a jaxasoog waa adduna, waa adduna yi nga xam ne bokkuñu ci ñoom, ndax jaxasoo gi day waral seenu dox yéex, seenu dem yéex. Waxtu wu ñu wéetee nga xam ne ñoom dong kenn raxu leen, lu dugg du génn, la luñ jàpp dutuñu ko bàyyi mukk. Kon bari dellu ci sa boroom, bari tuub ak bari jéggalu mooy alali taalibe. Loolu aw xeet la ci shahada, li ñu tuddee shahada, ndax shahid bi suñ borom tabaraka wa taala fu mu tuddee yonent yi teg ci siddiqoon yi, shuhadaa yi la ciy teg. Shahid mooy ki nga xam ne la mu nekk dëggu na ci dëggu goo xam ne gisatul daray àdduna. Mooy taalibe. Taalibe moomul dara, dara moomu ko lu dul sëriñ bi. Moomul dara mooy li nekk ci loxoom sëriñ baa ko fa bàyyi. Waxtu ko ne def ci lii mu dal di koy def ci saasi. Loolu moo tax waxtu wuy dee alal du ko xëcc jëmee ci àdduna, ndax saxul ci xolam, ndax sëriñ bee ko gën a dëgër ci xolam. Ndax alal day xëcc jëmee ci àdduna, te bokk na ci kon liy metti sukuraat. Xam nga ne boo nekkee fii ci kër ñu bëgg la faa génne yóbbu feneen te dootoo fa dellu si mukk, la nga am te wàcc ko fa ngay xalaat. Kon ki fi wàcc 10,000, ki fi wàcc junnee ko gën a woyof, moo ko gën a mën a dem. Kooku it ki fi wàcc benn dërëm, ki fa wàccul dara nag moo gën a woyof, ndax du xalaat, du geesu gannaawam def dara. Naka noonu la ruuxu taalib bi nga xam ne joxe na boppam, joxe léppam. Inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul jannata. Waxtu woo xam ne toll na ci sukuraat, du yëg aw tiis, du yëg ak diis, du yëg dara lu koy dootu geesu jëm ci àdduna. Day mel ne ku jógee ci béréb yi gën a naqari jëm ci béréb ba gën a neex, di ko séen, di séen la nga fa gën a bëgg, na ngay yàkkamtee demee, noonu la mel ci moom. Kon ak taalibe bu dëggu aw xeet la ci shahada, aw xeet la ci siddiqiya. Siddiqiya mooy martaba ñaareel bi bu yonent bi ñëwee ñi ci topp, siddiqiya suxra, siddiqiyatul kubra. Loolu lépp xam-xam la boo xam ne aw melo la woo xam ne nañ koy amee ci ñaari loxo yi sëriñ bi mat sëriñ jaarale la ca yoon lay doon, waaye doo ko jàng ci téere yi. Moo tax Sëriñ Tuubaa ne xafistuma siina ani dafatiri fala takun an xidmati bi fatiri. Wattu naa xam-xam ba nga xam ne tedd na ba kenn du ko bind ci këyit. Kon bul sàggan mukk ci ñàkk bari ñàkk maa liggéeyal, ba ma di liggéeyal bul tàyyi mukk, ndax mooy sa njëriñ ci ak ëllëg. Xeetu xam liinam, xeetu defarinam bu muy defar doomu aadama, léem na xel, ma nga nekk wara atawril xijaa, ca gannaaw yemuwaayu xel la nekk. Ay meloy boppam day na ci yar, ci dindi lépp luy ayib ci nit, li ñu tuddee taxliya ak taxliya. Taxliya mooy fóot xolu jaam bi ba wépp melo wuy yéexal ab doxam jëm ci Yàlla, wala wuy waral ëllëg mu am luñ koy laaj dañ ci xol bi. Taxliya mooy takkaayal ko ci takkaay yi gën a rafet, mooy melo yi gën a rafet. Kon taxliya ak taxliya, jaam bi nga xam ne dafa jàng ba am xam-xam, am xelam leer, xol fees ngëmam, mu fas yéenee bàyyi adduna, bàyyi lépp jublu ci Yàlla. Kooku nga xam ne moo àgg ci yemukaayu borom xam-xam, foofa lépp murid tàmbalee, mooy bidaayatul faqiri nihayatul faqiri. Borom xam-xam bi àgg foofu, foofu mu toll, fa la murid bi joxe boppam tàmbalee. Sëñ Tuubaa tàmbali defaram ca na ma Yàlla baal waxtu nga xam ne ay atam ci saahir néew na. Ko aajowoo mu woy ko, ndax woye gën a yomb mokkal, yokk ko, mottali ko, gën koo leeral.
Ngir dimbali mbindeef yi muy jéego bu njëkk. Nga xam ne kon ki daan jàng téere yi mu daan jàng du ko mën a wattu ndax wesar la. Yow mi nga xam ne dañ la koo woyal ba nga xam ne da nga koy dal di gaaw mokkal, ndimbal la. La manqué woon ci téere ba it mu mottali ko, gën koo leeral. Ndimbal lu gën a màgg ma ne loolu mooy ca ba mu tolloo ci at yi nga xam ne mooy at yu njëkk a njëkk ci doomu aadama bu ñëwee ci àdduna fa muy toll, foofa la tàmbalee kon dimbalee jaam ñi. Mu di téere yi gën a sell ci téere yi. Ba mu nekkee ci loolu di xamal bindee fi yoonu jub, di leen xettali, di fóot seeni xol ci na nga xam ne noonu la ko sëriñ bu xam Yàlla war a defe. Mu dem ba suñu borom weesale ko foofu, xamal ko ne ko yar nga ñoo xam ne ñoo war a toll foofu, yow rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi. Ñi topp ci yow na nga leen yar ak li ahlu tasawuf di wax himma, waaye bu leen yare xam jàngale xam-xam. Fekk na tàmbale yaram boobu nga xam ne moom la daan yare ba tey. Li ma waxoon ne ñàkk a doyloo gi mu ñàkk a doyloo la nit ñi doyloo, ña tëlee yem ga mu tëlee yem fa nit ñi yem, ndax ñàkk ko mën a weesu. Bi mu dikkee itam ca lañ xamoon daf leen caa jàngalaat, dellu leen xamal nañ cay jëriñoo. Mu dal di fexe ba nga xam ne taalibe bi day saf sàpp lislaam, saf sàpp Yàlla, xeeñ xunnu boroomam, léppam di tegtale boroomam. Du nangu nga jëf jenn jëf te tàmbali woo ci turu Yàlla. Loolu bi mu koy xamle du toog rek ne la looy defati tàmbaleel turu Yàlla. Moo waxoon ne day nekk occasion, wala bu gisul occasion mu créé ko, mu sàkk occasion. Mooy bi aw keroog bi aw sàkket daanoo te ñu war a jubbanti sàkket bi, mu woo jëm ne ko gasal ma xer bi, mu tàmbalee gas, mu ne ko bàyyil, tegal ngaskali ci suuf, mu teg, mu woo keneen kooku ñëw tàmbalee, mu ne ko tegal ci suuf, ba ka ñëw ne bismillahi, mu ne ko gasal. Xam nga ne loolu day daal di sax ci xol, ku ko fekke woon dootu la rëcc mukk. Looy defat da nga ne bismillah, ndax lépp loo tàmbalee tàmbalee ko bismillah, seytaane moom wàllam jeex na ca, day daal di wàññi ko. Naka noonu ni mu xamee nit ñi sell ci ak musiba mi nekk ci jëw ak xàq ji ak réglé ga yowmal qiyaam ni mu tiise ci taxawaay bu metti ba, ñi mu masoon a bett ci gannaaw sàkket ñuy jëw, ba mu leen dàqee dafa woote ñu gas kan ma gën a xóot, dal di tonni suuf sañu toogoon lépp suul ko, teg fa seneen, tasaare fa seneen suuf, jàngalu fa nangami kaamil ngir ñu xam ni jëw màgge, ngir ñu ragal jëw. Mu di kon njàngale moo xam ne dootu dañ mukk, day sax ci xol yi ñoom ko jaar. Naka noonu la jëfe woon ci gànnaar ñetti xew-xew yooyu mu daan nettali ci ana lu leen gindi ba xamal leen fii, te ñu ne ko safara woon taaloon, te mu ne nga xam képp ku réer safara lay gindi. Naka noonu si ndax ba doon nuroog wunko wa te ñu rey ko ba noppi, mu ne te mu ne leen ndaxam lépp loo bëggul ñu jaawale moom bu ko nirale ba mu jeex. Yu mel noonu nga xam ne moo ko njëkk a xamlee. Naka noonu ci yiwe, bokk na ci yiwe aada yoo xam ne aada woo nañ ko te fekk na la ko jiitu jàngale woon na safaanam. Moo di ni mu daan tere ñaari jigéen sax ñu joxante loxo, rawatina jigéen ak góor. Ñu dem ba doomu aadama yi sàggan càggante goo xam ne aaday waa sow yi dugg na leen ba jigéen ak góor di joxante loxo, muy ñaaw ñaaw bi gën a ñaaw, nga xam ne xel mësu koo xalaat. Ba léegi xam nañ ne góor gi fekk jigéen ji toog mu tàllal loxoom jox ko, kenn yeesu ko. Jigéen ji fekk itam góor gu toog mu njëkk a tàllal loxoom jox ko, kenn yeesu ko. Fekk nag aada yi képp koo xam ne bàyyi na yoonu Yàlla wuuteeg aada ja, ku ko def am nga yoon boo xam ne mënees ko xiyaas. Am na téere bu Ibnu Taymiya bind tudd ko Iqtidaa'u siraatil mustaqim muxaalafatu ashaabil jahim, daf caa indi ci lenn rek ci loo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko daan jëf ba mu gisee ne yahud yaa ngi koy jëfe mu bàyyilu ko, mu bàyyi ko bàyyilu ko. Sëñ Tuubaa nag gis nañ ni mu jëflanteeg doomu aadama yi, gis nañ lim fi bàyyi ak lim def, fan la leen jëme, fam leen jëmale xam nañ ko, waaye nag nan la leen fa jëmee moo wuuteeg ni nit ñi daan jëmee ñi ko jiitu, niñ daan jëmee wammate nit ñi ñu daan wammat jëme leen ci baax. Fam leen jëmee bëgg leen fa àggale mooy àgg ci Yàlla suñu borom tabaraka wa taala, te loolu mooy ixlaas dëgg goo xam ne mat na. Ixlaas bi nga xam ne moo juddoo ci xamuk aarifoona billaahi, xam nga ñu xam seen borom.
Xam ne nit ki léppam Yàlla la, ak yëngoom, ak dalam, pas-pasam, ay waxam, ay jëfam, ay biram, biir ak biti. Loolu la ne ku nekk xam na ne kenn mënu ko joxe nit ci jàngal ko, ndax aji jàngale daf lay xamal rek li ci téere bi, bàyyi la ak sa bopp. Yow nag yaa ngoog, bànneexa ngoog, bakkana ngoog, addunaa ngoog, seytaane ngoog, ñoo la ëpp doole de, ana fooy jaar ba dem. Borom aji jàngale ji moom bu la xamalee rek ne la lii xaraam na, lii dagan na, tàggoo na ak yow. Mu def seexu tarqiya ak seexu tarbiya, ñooñu ñooy jàpp ci sa loxo, bu ñu matee la ñu doon ba nga àgg fa nga xam ne boo fa àggee mucc nga. Waxtaane nañ ko ay yoon, ndax sëñ bi bind na ko charte cheikhu taalim, charte cheikhu tarbiya ak charte cheikhu tarqiya. Ñooñu nga xam ne ñoo lay xamal sa ayib bi bopp, ba sa ayib bi bopp doy la soxla, ba doo soxla woo ayib bi keneen, doo gis ayib bi keneen, nga fexe ba laab ci sa ayib yooyu la. Sëñ Tuubaa nag bi nga xamee ne wane na yoon wi nga xam ne ci la war a jaar ak képp ko ci la war a jaarale képp koo topp, ñu ko toppoon mu jaar leen ci yoon wi nga xam ne moo leen di setal ci ayib yooyu le. At bi ñuy wax assasine, at mi nga xam ne Maam Mor Anta Sali bàyyi ko na fi ba ca déwén sa, nga xam ne mooy at miñ ko ne rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi. Ci at moomu la jógee Mbàkke Bawal, Mbàkke Kajoor dem Mbàkke Bawal. At moomu la suñu boroom xëcc xoli way texe ñëpp ñu war ko wuy si. Ci at yooyu la siiw. Day wax. Day sone, day wax. Ban waxtu jot? Une heure des na woon.
Manqué na 20 minute.
Ah, kon kat mu demee gaaw. Des na 38.
Des na 20 minute ak ñaar.
Ah, 39, 39 moo jot. Waaw, 21, waaw. Ñeenti at yooyu nga xam ne mooy ñeenti at yi njëkk ci bi mu jógee Mbàkke Kajoor, ndax mu ngi wax, ci la suñu boroom dal di siiwal turam, toppaloo ko képp koo xam ne ku war a texe nga. Ci la wëndeelu ci réew yi, ci la ziyaare béréb bi nemmiku waay yépp, ci la ziyaare gaa ñu baax ñi nga xam ne yaakaar le woon na leen li mu bëgg lépp. Ci la wër ba dem Gànnaar, ziyaare waa kër Cheikh Sidiya, Sidiyel Baabu mag ma, ci la ziyaare Cheikh Sidiyel Kabir bérébam. Ndax mu ngi wax, yéen a ngi koy dégg. Ci jamono yooyu nag la ñu ngi dégg. Man defe naa ne joxewul de, joxewul de. Joxewul. Ah, mu ngi ñëw.
Man li nga waxoon léegi mu dellu gannaaw.
Ah?
Li nga waxoon léegi mu
Ah? Waaw, day dégguñu ko de.
Dégg nañ ko kay. Waaye rajo Sénégal yi wax
Kon nag, waaw, kon nag.
Rajo Sénégal lañu jël.
Diggante boobu ma ne ci la doon wëndeelu ci réew yi, xalaat dégg ngeen ñu ne jàpp na wirdul qaadir, liggéey ko juróom-ñaari at, jàpp wirdu Chazili yi, liggéey ko juróom-ñaari at, jàpp wirdu Tijaan yi, liggéey ko juróom-ñaari at. Diggante boobu moom ci boppam dafa wax ne dama doon làmbatu yoon wi. Kuy làmbatu nag da nga laaj ku xam, da nga laaj ku xamul. Suñu borom xamal ko ne ko gannaaw gi ne ko ñi mu daan dajal ñëpp amuñu al isnu xaas dëgg ci liñ ko doon jox. Waaye diggante boobu suñu borom xamle na ko ci ba ñu war a texe ñëpp wuyu si nañu ko. Ñii doomu aadama ngir xam-xamam bu bari ñu bëgg seenu réer dañ, ñi xam ne buntu xettaliku waaye la ñëw di xettaliku fi, ñii alal ju bari ji nga xam ne soxliwu ci dara te daf koy joxe mook ay xeer rek la yemale, mooy yoon fa indi. Yoonu këram mel na yoonu marché, nga xam ne adduna bépp bàbb jëm si ci moom, waaye képp ku ñëw Lu gën la nga yaakaaroon ba tax faa ñëw ngay gis, ba tax la faa ñëw ngay gis. Waaye loolu lépp teewul muy wattandikoo doomu aadama yi, di leen wattandiku loo li nga xam ne moo leen di lor ak li nga xam ne mooy dox seen diggante seen borom. Mu daan wattandiku buuri àdduna yi, bindoon ne man yusharikum huna fi izzihim yakun sharikahum gadan fi zullihim. Mu xamal ñi topp ci ñoom ne leen jaxasoo ngeen di jaxaseeg buuri àdduna yi, képp koo xam ne bokk nga ak ñoom ci seen teraanga ji, bu ëllëgee kat da nga bokk ak ñoom seen toroxte. Loolu fekk na amoon na ay mbokkam yoo xam ne jaxasoo woon nañoo ceddo yi jaxasoo bu metti, te boobu moom ci boppam itam doom nañ ko xëcc jëm ko jëmee ci loolu le. Ci jamono yooyu le la leen wan ne moom suñu borom sàkku ko ngir loolu, te rus na malaayika yi suñu borom yi di ko xool muy jéggi ay jéegoom jëm ci buurub àdduna. Bi nga xamee ne bi nga ko waxee, bi fi waajuram jógee ne ko nga dem ndokkeeli Lat Joor, nga dem jaale ji Lat Joor, mu teg la fa ko sa waajur féete woon, te mu won leen ne leen buggul ci loolu dara te daf ci muslu Yàlla. Booba da leen dal di xam ne xaat ñoom kat gis nañ ne kii kon daf leen a bañ, ndax li ñu nekk sikkal na ko lool ba seexlu ko. Gannaaw bi nga xamee ni itam buur ba ci boppam xew-xew boobu xewoon ci alal ji ñu jëlee woon ci Samba Sadio, xanaa dégg ngeen ko ba tàyyi, nam ca jëfee ak taalibe ba jébbalu si woon te amee ca alal jooju te mu digal ko mu teqali ko ak alal jooju itam, yooyu yëpp indi ay xew-xew yi nekk digganteem ak ceddo yi. Ñi nga xam ne itam ñooy ay mbokkam itam, gën gi mu leen gën, raw gi mu leen raw, ba lépp lu jóg ci lu baax jëm si ci moom teggi leen, ñoom it mu xaw leen a metti. Ñu daal di gis ne kon léegi doomu soxna yi sàkk nañu aw dig seen digganteeg moom, ceddo yi sàkk nañu dig seen digganteeg moom, te tubaab yi itam ñoom it ñi ngi tàmbalee ñaaw njort ci moom, ndax murid yi yëngu gi ñuy yëngu, xew-xew yi ñuy feeñal, tiital na nguur gi. Kon desatul kenn koo xam ne kii mën na ne kii mën naa jàmmoog moom ku dul taalibe yi. Mu dal di nag moom joyal na mbiram ci boromam rek. Wa ufawwidu amri ila Allah, inna Allaha basirun bil ibadi. Diggante boobu itam taalibe yi ñoom seen bopp, seen dogu ga ak seen takku ga ak seen way ga, seen yëngu yooyu ñu doon yëngu dafa gën a dolliku gannaaw, dafa gën a dolliku rek. Xeex gi ñuy xeex ak ñi leen di tere fekk Sëñ Tuuba ci bépp dugguwaay ak bépp génnuwaay, ñi nga xam ne ay majzoob lañu ci ñoom, di yéeg ci kaw yi garab ba ca càttaxtan la di juutal seen bopp, buñ daanoo fax su jóg, ñii taal séb ba mu yànj ñu dugg ca biir, ñii di baxal ay satala ba mu bax ñi di ko naan, seen xaside yi jolli fuñ toll di tagg yonent bi, di gërëm Sëñ Tuuba. Loolu lépp naqari ceddo yi, naqari doomi soxna yi, ñu tàmbali di leen xiise, di leen metital, di leen soxare, di leen xatal, génne bi mel ne xay, waxtu wu nekk fu nekk ñu di leen fang-fangal, di leen dàq, di leen génne seeni kër, di leen dóor. Waaye loolu lépp teewul waxtu wu ñëwee rek moom de, waaye coow li bari na de.
Dimbale leen nu ngir Yàlla, déglu.
Mbooloo mi, déglu leen. Mbooloo mi, dimbale leen ñu ngeen déglu. Dimbale leen ñu ngeen déglu li leen fi indi.
Ak dóor yi ak coow li ak xatal gi ñu leen di xatal, di nangu seeni soxna, di nangu seeni alal, di leen tumuraankel yu yëpp gën a dolli seenu dogu, gën a dolli seenu ngëm. Fuñ toll sëñ bi di gën a dëgëral seeni itte, di leen gën a leeral, di gën a leeral seeni xol, di leen xamal ne saaba yi ngeen war a roy, ndax ñooy seeni baay ci lislaam. Saaba yi rey nañ leen, mbugal nañ leen, nangu nañ seeni alal, def nañ leen lépp, waaye lu lépp mosul a tax ñu dellu gannaaw benn yoon. Xew-xew yi daan xew di xew yu xew-xew yu bari ngir tiisal gi ñu tiisal murid yi, ñu dem ba nguur gi ci boppam am jëmm joo xam ne wax na leen ne sëñ bi dafa denc ay fetal ci puudar ak ci gànnaay, ba loolu tax ay mbokkam yi ko gën a jege ñëw wër ko di talal seeni wax, di naqaral wax jiñ koy wax, di ko wan ne lii lépp yaa nu ko yóbbee, ndax Baa ngi jëm ci ñun moo xam ne xamuñu fu muy yeme, mu di leen won ne dara du yëngu ba loolu lépp wéy. Nga xam ne suñu borom mooy tàggat waxtu woo xamee ne nar na ab jaamam ak ci moom xetliwaali mbooloo, moo koy jox leer bu mbiram leer ci loxoom ak ci kanamam ba tax du deng deng, du dellu gannaaw. Loolu lépp dafa leen daan xamal ne dara du yëngu rek. Suñu borom loolu aadaama bépp waxtu boo xam ne ab jaam jëm si ci ne ci moom, dana ko sàkkal ay noon yoo xam ne daf koy xiit ñoom, jox leen kàttan, jox leen pexe, ñu di ko xor ñoññal. Loolu lim ci jublu fiir bu mu fiir ci xolub jaam boobu, bañ mu bëgganteeg ñooñu wala mu jeng jëm ci ñoom. Bu ko defee dana ci am ñoo xam ne suñu borom daf leen di musal ba seen lor joojee du leen wàññi dara. Am na ci ñoo xam ne léeg-léeg ci dogalub Yàlla mu may ay seeni noon kàttan ba ñu lor leen. Loolu lépp ci xikkam boo xam ne jaam ñi xamuñu ko, suñu borom a ko xam. Waaye Sëriñ Tuubaa bokk na ci ñi nga xam ne dañoo not seeni noon ba am la ñu bëggoon, dem fi ñu dem fépp, bi ñu dellusee la ñu doon bañ ñi di ko bañ, ña leen fi doon jële itam lépp lañu gisoon mu naqari leen ba tax ñu jële ko fa, loola yokku te jéematuñ ca dara ndax xam nañu mënatuñ ko. Diggante boobu itam ñu am ay chef yoo xam ne yii nguur tubaab gee leen fi teg, ñu ragal seen daraja wàññiku ndax xalaat nañ ne kenn faaleetu leen, ndax ngëm gi ñu gëm sëñ bi, ndax jël yi ñuy daan ak yuux yi ak gëm gi ñu gëm sëñ bi ba faaleetuñu dara. Ñoom chef yooyu ñoom itam fu ñu toll di lal ay pexe, di tëral ay plan, di bind ay plainte ci ñi ci bopp nguur gi ngir bëgg ñu sàkkal sëñ bi pexe. Bi nga xamee ne nag yooyu yëpp daje na, doomi soxna yi jóg nañ taxaw ci di ko fexeel, ceddo yi jóg taxaw ci di ko fexeel, nguur gi jóg taxaw ci di ko fexeel. Loolu lépp teewul wakkilu gi mu wakkilu woon ci boroomam dafa gën a yokk rek. Taalibe yi itam mos ñoo yox yoxi benn yoon. Lu mbir mi gën a tiis, gën a metti, dañuy gën a dëgër rek. Ñu dem ba benn gouverneur bu ñuy wax Thomas nga xam ne nee na sëriñ bi murid yëpp kenn ku ci nekk na nga ko delloo ci këri waajuram fa mu jóge woon. Sant itam cheikh yëpp ne leen ñi mu seexal ñëpp nañu dal di génn geet. At moomu nga xam ne 1895 la sëñ bi jóge Bawal dem sañ ci Jolof. Ba mu demee itam waa Jolof ñoom it Yàlla dellu doon leen xiir ñoom itam ci xiit xiital googu ak naqaral googu. Loolu lépp day wane rek ne suñu borom boo jógee jëm ci moom te mat la nga doon, seytaane dana xamb bépp kuréel ak bépp noon rek ñu walbati ko jëm ci yow. Nguur gi itam seen njort dal di gën a ñaaw, ndax foofee Touba Jolof boobu xalaat nañ ne sayar ma si ma ca Saalum foofu aw yoon la te mën nañ faa fexe loo xam ne duñ ko yëg. Te itam plainte yi ñuy plainte bari na. Buur Njaambur defoon na plainte boo xam ne moo waral loolu, te amoon na itam benn pël boo xam ne dafa doon woote ak yonent, ñu ne dafa dekki gannaaw bu mu dee ba am ñetti fan. Xew-xew yooyu yëpp indi ay désordre yu bari ba tax na nguuru français bi sax daal di intervenir. Loolu lépp ñuy lu ñu dajale teg ko ci mbagum sëriñ bi rek, teg ko ci mbagum taalibe yi, mu teg ko ci mbagum sëriñ bi. Loolu dañul ba bi mu fi jógee dem ci tukkeem boobu nga xam ne lépp lu mburu daj ca taal ba daj na lu ko ëpp. Mu tumuranke tumuranke boo xam ne kenn mësula xam tumuranke bu nu demee, waaye dolliwu ko lu dul ngëm, dolliwu ko lu dul wóolu, dolliwu ko dul sax ci nekkoon ak doyloo boroomam. Ni ko Seex Musaa Ka waxe ne lu mbir rëy rëy da koy far dolli ak gëm, du sukkandikoo ci mbamb kudul boroomam. Waa Njaambur ba nga xamee ne fekk nañ ko Ndar, te booba conseil privé bi décidé ne dañ koy sànki, ba ñu tëree seeni pexe ngir bëgg ñu bàyyi ko, def leen xallu ni warab bi bàyyi leen maag sama borom, suñu borom rek doy dama. Li nga xam ne tumuranke gi metti na ko metti, li nga xam ne tiis wi tiis na tiis, fu mu toll mu ngi saxoo koor, kon boole xiif ak mar ak coono yooyu le. Ba bis boobu mu jógee Ndar jëm Ndakaaru, koor la an moom la yendoo. Ba mu àggee, ba mu tàmbalee ba bëgg a dog, jotu la dog sax, ñu woo ko, mu dal di jóg ak kooram. Booba lañ ko tàbbal ci néeg bu doy waar boobee nga xam ne waxtaane nañ ko ay yoon. Te booba la waxee ne ala bi zikrillahi tatma'innul qulub, mu daal di gën a dellu ci boroomam, ak wóoloom gi mu wóolu Yàlla gën a dëgër, gën a sax, gën a feeñ, ndax moom mësula wonk mukk, mësula binni. Woo ko jegee mu mel ne perkaal, xewul dara ci lu ñuul. Yow mi jege sa borom sañu la wonk. Yonent Yàlla Zakaria bi nga xamee ne noon yi topp nañ ko, Mu ne garab gi xaral, garab gi xar, mu dugg ca garab ga, mu dee laf mbum ma, garab ga na kepp moo ci laf mbum ma muy lang. Bi ko noon yi toppee ba agsi, mu won leen laf mbum mi ne leen mu ngi fii, ñu jëli siba di ko siyee ba xar bopp ba, xar baat bi, xar dënn bi, bi ñu agsee ci xol bi, bi mu bëggee wonk, suñu boroom yebal Jibril mu dikk ne ko boo wonkee rek ñu far saw tur ci diiwaanu yonent yi. Yaxya ñu xar ko, Zakaria, Yaxya Zakaria ñu xar ko ba mu def ñaar, garab gi def ñaar, ñaari xaaji garab gi, bii daanu fii ànd ak xaaju bi Yaxya, bii daanu fii ànd ak xaaju bi Yaxya, ba tey wonkul. Sëñ Tuubaa foofa mu toll woon, lu natt yi tar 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 tar, xelam xalaatul wonk. Zakaria, Yaxya yi dañ koo rendi, amu ci ñoom ñëpp muy yonent yi kenn koo ci xam ne kii mbugal mas naa tar ba nga wonk wala nga dara. Naka noonu Sëñ Tuubaa li mbir yi tiis tiis, néeg boobale la muy ñaaw ñaaw, la muy tar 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 tar, wàññiwul dara ci jaamu Yàlla, fa xolam nekkam dara rënduwu ci. Ndax xam na ne doomu aadama yi dañuy nelaw rek, bala ñuy yeewu dee, bu ñu dee nag la ñuy yeewu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ki gën a tar metit, ki gën a tar balaa, ki ëpp musiba ci nit ñi mooy yonent yi. Seen gannaaw képp ki gën a xaritoog Yàlla rek moo ci ëpp tiis. Loolu danañu xamal ne Sëñ Tuubaa bokk na ci ñi gën a xaritoog suñu borom, ndax lim ko teg fukki atam yooyu, fukki ati tiis yooyu, kenn xamul fukki at yu ko gën a metti wala yu demee ne moom. Mu ngay xalaat yuxaasabul mar'u ala alqitmiiri ma alfatili wa ala naqiiri, ndax loolu yomal xiyaam dong la ñuy xisaab nit ki ci lu toll ne pepp zarra war ko lijjanti. Ñoom gaa ñooñu nag nekkuñu yomal xiyaam, fu ñu toll ñu ngi leen di xisaab lépp lu tuuti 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 ci loo xam ne indi na sikk ci seen xol wala indi yokkat wala war a dellu gannaaw, dañ leen koy xisaab te fi saasi lañ leen koy wane. Moo tax seen mbir metti. Loolu mooy Xasaali wax ne kullama azuma al-matlubu wa sharufa sa'uba maslakuhu wa taala tariquhu wa kasurat aqabatuhu. Bi nga jógee li nga jëm ci loola di ko wuti, na mu gën a màgge rek la sóobuwaayu yoon woowu gën a jafe, noonu la yoon wa gën a gudde, noonu it la siifoo yi gën a bare. Loolu moo tax Sëñ Tuuba ne aqbalati dunya ilayya qablu wa bi'tuha fa zala anni al-kablu wa ba'dahu li aqbalat wa inni aqbaltu lillahi wa abqa manni wa ba'dahu anni adbarat walam amil laha li kawniha daara zulm. Adduna wan na ma, àdduna jublu ma, naat lool, ni tax lool, neex lool, ma jaay ko sama borom. Tënk bi nga xam ne moom la ñuy tënk képp ku jëm ci Yàlla daal di dañ ci samay tànk man. Bi ma àdduna jubloo yàqalu ma dara, mu ne naa ko woon gannaaw ndax mu ñàkki. Wa ba'dahu lii aqbal, mu dal di wëlbatiku jubloo ci moom, nee na man ma jublu Yàlla rek, xaw ma jublu na, xaw ma dëddu na, sama yoon néewu ci. Wa ba'dahu anni adbarat walam amil laha, mu dellu ma wanati gannaaw ndax ma ñàkki wala ma keesu ko, ma wëlbatiku jublu sama borom rek, ndax àdduna kërug lëndëm rek la, dafa leer. Képp koo xam ne kii jaaruloo ci jaarwaay yooyu, ñu natt la ci àndaar yooyu nga fees ko, boo nangoo addiya ñeme nga bor ëllëg. Loolu moo taxoon mu ne waxtabir rijaala qabla suhba wala tusaahibu xobran aw za raxba. Nee na seytaane day fooye xolub doomu aadama ni xalal yi di fooye bal yi ñu amee coupé yi. Boo ko seetee muy koo xam ne matal na charte li ñu tudde mu jaddid lépp. Mu jaddid mooy li yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne bopp bépp 100 at ci sama xeet yi suñu borom dana yebal waajoo xam ne dana yeesalaat diine, bu fekkee mu xomaag dana ko fomp diw ko ba mu mel na meloon ba muy bees, mu teg ko ca place ba gën a tedd. Ñu seet mboolem sart yi ci ulama yi tëral, Sëñ Tuubaa matale ko. Muy soppeek suñu boroom boo xam ne suñu boroom ci boppam xamal ne ko ne yaay sama soppee. Mu ne allahu xilli abadan wallahu xibbi wala ilaha illa allah. Suñu boroom mooy sama xarit faw te mooy sama soppee, kenn du buur ku dul moom. Suñu boroom sopp ko, xaritoog moom ba nëbbal ko mbóot moo xam ne ump na beneen jaam bu dul moom, wali qaada sirran xaaba an xayri muhyi. Moo tax mu ne axfaaliya sirral masoon allahu xubban wala ilaha illa allah. Kon bëgg gi ko suñu borom bëgg leer na, te suñu borom xamal na ko ko te leeral na ko wet bu nekk. Mu jagleel ko loo xam ne jagleelu ko keneen, mu di tawaytu tariqa al qawmi waqtam tidaaxihi wali qad qada al xaajaati bi rawdi al bat.
Bu may tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax tagg yonent bi man lañ ko jagleel, maay asna xadim, ñi liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëpp maa ci féete kaw. Bu ma ko dee tagg, yoon wi nga xam ne ay ati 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 at la ko gaa ñu baax ñi di jàll, dama koy taxañ. Tukki avion ci gën a gaaw, moo gën a gaaw mbaam, gën a gaaw fas. Loo tax mu ne sabaqtu bi tay qawman jaahadu zamanan ahyul ashiya liman yaxbu min naati. Jiitu naa gaañoo xam ne jihaar nañu ci yoonu Yàlla jamono bu yàgg, ma jóg rek jiitu leen ndax taxañ giñ ma taxañal yoon wi. Taxañ gi mu taxal yoon wi lu leer la. Nan la léegi waristu fi madxi nabi Xasaana, doon naa Xasaan ibnu Saabit, doon naa Kaab. Bala nga gees mu ne la wa fi madxihi jaawastu Kaaban wa Xasaan. Ci tagg yonent bi jéggi naa Xasan, jéggi naa Xasaan ak Kaab. Nee na bokk na ci li nga xam ne suñu borom jagleel na ko waxtu wa nga xamee ne conseil privé bi mat. Kon nag day conclure boobu. Kon nag nu dagg waxtaan ndax jamono bi jot na, li ci gënoon a neex Yàlla dëgëral nu mën koo wax. Kon nu gàttal wax ci ne rek suñu borom doon na ko aqtaab yi fi ñëw yëpp. Waaw, la ñu amee woon mu amee ko ba noppi ñu jox ko loolu boppam loo xam ne bokku ko kenn. Nee na képp koo xam ne suñu borom nar na sa mbugal la ëllëg, da nga koy wan gannaaw. Cheikh Mamadou Bassirou ci waaye woowu nekk na li nga xam ne li Ahmadou Bamba boole na ko may gaa jooju le ne yaaraa imal kamali saada min turuqil masaayix salaasa tariqatu cheikh l'imam al jiili wa sazili xaida. Lu mu gën a gàtt daal rek wax naa ko, moo di doon na borom yoon yëpp seen ngir mel ca nañ ca meloon, booleeg wirdu boppam yi nga xam ne ñu ngi ko ko joxe Sarsaara, nga xam ne lépp lu rafetoon ci beneen wirdu wu mu doon boole nañ ko ca, booleeg yëfi boppam jox nañ ko ca Sarsaara ci atum 1322 ci weeru koor bi wasitati rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam, bi wasitati Jibril. Ndax di ko gisug yonante bi ak gisug Jibril lu leer la. Limaamu Suyuti nettali na ko ci téere bi nga xam ne moom lañ tuddee Ru'yatu Nabi wal Malak fi imkaan tanwirul xalak fi imkaan ru'yati nabi wal malak. Kon nag nu yem foofu bopp beneen yoon. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Kon nag mbokk yi, yaakaar naa ne noo déggandoo Sëriñ Sam Mbaye mi nga xam ne
moom it ci wax jooju lii la tontu.
Maa ngi lay sant bu baax.
Sëriñ bi nee na mi ngi lay sant bu baax. Yow mi Cheikh Modou Fall di la gërëm itam.
Mi ngi itam président.
Nee na mi ngi nuyu président di ko sant.
Di ko sant di ko gërëm.
Di ko gërëm.
Yéen ñi nga xam ne yéen ko yabal nga ànd ak ñoom te jiite leen.
Yow ak ñi nga xam ne ñoom nga àndal te jiite leen.
Ñaan loolu nga wax ne itam bëgg nañ ñu def ko ñaan googu itam def nañ ko sas woo xam ne seen yéene du booy incha allah.
Nee na ñaan boobu nga xam ne sàkku nga ko ci turu réew mi ak borom réew mi def na ko aw sasam woo xam ne fas ni yéene du booy.
Incha allah.
Incha allah.
Barkala. Li ci taalib yi.
Mu ne ni ci taalib yi itam.
Li ma leen daan dénk moom laay dénk ba tey.
Li mu leen daa dénk. Démb ak barki démb moom la leen di dénk ba tey.
Moo di ñu sax ci jaamu Yàlla.
Moo di ñu sax ci jaamu Yàlla.
Ci sunna.
Ci sunna. Sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Rawatandiku tooñ.
Tey wattandiku ak tooñ.
Te sax ci jub.
Te sax ci ak jub.
Te ñi nga xam ne ñoom la Yàlla dénk mbirum àddina ji.
Te ñi
nga xam ne ñoom la Yàlla dénk ay mbirum àddina ji.
Te ñi nga xam ne ñoom la Yàlla dénk mbiri àdduna ji ñuy seen kilifa itam.
Waaw, ngeen di mënalante ak ñoom.
Ngeen defal ñoom mudaara ba ca gën, ba gën a rafet.
Waaw, te lépp loo xam ne luñ soxla lañ, soxla nañ ko. Te suñ diine terewu ko, ngeen ànd ci ak ñoom.
Nee na digal na leen itam lépp loo xam ne soxla nañu ko te nga xam ne suñ diine terewu ko, ngeen ànd ci ak ñoom. Barakallah.
وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضيه وأدخلني في عبادك الصالحين. قلنا ذكر الذي بالكهف وأماني.
ما شاء يفعل من بعد مكنون. رمنا سقى الذي بالكاف ونون.